La ilaha illallah. Allah Allah baay.
Ba tey ñu ngi ci Laxdari yu, ñu ngi ci way yaxaramu li nga xam ne lay day Yàlla xaraamal na ko ci mel ni fen ak jëw ak rambaaj. Tey ci buntu boobu ci la ñuy dugg. Mun na way yaxaramu dana xaraam wala xaraam naa lay ci mukalaf alkasi bu fen. Xaraam na ci mukalaf mi mu fen, ndax Alquran wax nañu waylun lil mukasibiin, xuru mbugal ñeel na fenkat yi. Wal xiibatu ak jëw. Jëw mooy nga nekk ci sa mbokkam nit, mbokk sa mbokk di wax ci moom gannaawam. Benn bis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna Fatima am na benn soxna bu ko romb rek, mu ne kii ak yërim bi ak gudd. Bi mu waxee loolu, yonent bi woo ko mu ñëw, mu ne ko loocul. Mu daal di loocu, mu ne ko déet, lu may loocoo te waccul? Mu ne ko nu may def ba waccu te bëgguma waccu, sama xel teewit. Mu ne ko da ngay loocu. Mu loocoo benn lumbu génn ci biiram. Mu ne ko lii boo ko woon noonu lu lay tee, li ma lay jur jur lu lay tee dem safara gisuma ko. Mu ne ko waa man waxuma dara di, man dama ne rek kii yërim bi ak a gudd, te loolu mooy lay am. Mu ne ko waaw, loolu mooy jëw. La ci des mooy bu fekkee danga koo wax loo xam ne lu nekk ci moom la, loolu mooy jëw. Bu fekkee danga wax loo xam ne lu nekkul ci moom, loolu mooy buraxaan, mooy nga sosal ko. Te wax naa ne bu fekkee danga sosal nit, ñaari jëw moo am. Jëw bi dafa am jëw boo xam ne dafa ànd ak burhaan, am jëw boo xam ne ni jëw rek la. Jëw bi nga xam ne dafa ànd ak burhaan mooy nga waxal nit ki loo xam ne nekkut, maanaam nga sosal ko. Su boobaa danga pour ñi jéggal la ko, fokk nga dem ci ñi nga xam ne danga ko waxtaane woon ci ñoom, tudd ko, nga dem leen wax leen na leen man kat diw maa ko waxoon nangam, waaye li ma ko waxoon amut. Ba pare dem ci boromam ki nga doon wax, nga ne ko man ka maa la doon wax nangam, li ma la doon wax amut. Muy ñaar, nga doogoon nag jéggalu sa borom bi. Bii nag moom dangay dem ci borom na ko mu jéggalu la. Bii nag moom dangay dem ci borom, fokk dangay jéggalu boromam, mu dog di la ko jéggal, nga doog a jéggalu Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na laa yadxulu jannata nammaama, nammaamatu mooy rambaaj, du dugg aljana. Ku duggul aljana rek bon safara nga jëm, bon jëwkat man safara la jëm. Na alxibatu, ak xibatu mooy jëw, nammaamatu mooy rambaaj. Xibatu mooy jëw. Yo alquran moo ñu wax ne ndax dana dagan kenn ci ñin, maanaam muy lekk yàpp moromam. Loolu alquran moo ñu ko wax. Lu daganut te dag jëw mu ngi mel ni koo xam ne dangay tiim sa mbokk mu dee di ko lekk. Bon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu teg ci ne gannaaw bu mu waxee xibatu te muy jëw, mu ne lum ca teg mooy nam wan nam mi matu mooy rambaaj. Rambaaj mooy lan? Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa yadxulu jannata annamaamatu, maanaam rambaaj du dugg aljana, kon bu dugg aljana safara la jëm. Rambaaj mooy koo xam ne dangay ñëw fekk ñaar ñoo xam ne ñi ngi am jàmm, nga jaar ci diggante ba ba yàq ko. Ñaar ñoo xam ne ñi ngi dimbalante, nga fexe jaar ci diggante ba ba yàq ko. Ñaar ñoo xam ne dañoo am jàmm, nga jaar ci diggante ba ba yàqu ko. Lu rambaaj, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi nag nee na rambaaj du dugg aljana. Ci jamono yonent Yàlla Musa dañoo marlu woon lu man 3 fan yoo xam ne ñi ngi marlu soxla ndox, waaye ndox wàccut. Ñi ngi ñaan Yàlla 3 fan yoo xam ne Musa mu ngi ñaan Yàlla, waaye ndox wàccut, te ñu marlu lool. Musa na ko yow sama borom, Man de ñetti fan a ngi ne yoo xam ne maa ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaan ndox pour nandalu, waaye dafa mel ni mayoo ñi li ñu lay ñaan. Mu ne ko Moussa, naka laa lay mayee, naka lay nangoo ñaan ak ñoo xam ne ab rambaajkat mu ngi ci seen biir? Mu ne ko waaw. Moussa ne ko wan wax ma yow sama borom bi, wax ma kan la ci mboola mi ma génne ko. Yàlla suñu borom bi tontu ko na ko Moussa, naka laa lay teree mbir ba pare man di ko def? Su ma la waxee ne diw moom moo ko def rek, su boobaa ma ne damay nekk rambaaj. Mu ne ko bon daal ni ngeen ay def rek mooy yéen ñoom ngeen bokk tuub. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu bokk tuub, bañ tuubee rek Yàlla wàcce leen ndox, ñu dal di nandalu. Rambaaj, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo demee ci gaal ak Nooxaan, yonent Yàlla Nooxaan ga, bi nga xamee ne gaal gi teer na, bi gaal gi yebee, ndax ñi ko gëm dañoo jëloon lépp lu ci nekk rek, ñu jël ci ñaar ñaar ci gaal gi. Ñi tere leen nag gaal gi nag bu ci kenn sëy, sëy ko def ci gaal gi rek, su boobaa maanaam dañ la, bu boobaa maanaam bu leen kenn sëy gaal gi, ndax gaal gi dafa xat te bëgguñ ngeen sëy ci gaal gi di ci jur muy gën a xatal gaal gi. Bañ defee loolu, xaj dal di sëy, man mu mënta muñ gaal gi, moom mu dal di sëy. Bi mu ko sëyee, muus dal di ko gis rek, dal di gaaw dew ca dal di gaaw dal di dem ca Moussa ca Nooxan, na ko xaj kan mu ngi sëy ci gaal gi. Mu dal di woo xaj, na ko xaj da nga naa sëy ci gaal gi? Mu ne ko déedéet. Mu dellu defati ko beneen yoon, mu dellu dawati waxati ko ko. Mu ne ko ndax da nga naa sëy ci gaal gi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu fekkee ne da nga naa sëy ci gaal gi, mu nga ñaan, ñaan naa sama borom, bu fekkee da nga naa sëyati ci gaal gi, yal na leen Yàlla taqale fekk ba ma ci tege sama bët. Ñu demaat, mu biñ demaatee dellu sëyaat, biñ sëyee Yàlla taqale leen ba mënuñuy tàqalikoo ba yonent Yàlla Nooxoon teg ci bëtam. Moo tax gis nga ko xaj ba léegi ci loolu la ko jëlee moom it, bu sëyee balaa muy tàqalikoo rek fokk doomu aadama dana ko gis teg ci bët, ñu doog a mën a tàqalikoo. Waaye muus it moom mi nga xam ne moo nekkoon ci diggante bi di jaxase, boole di ko jaxase ngir ree leen, moom itam Musa yonent Yàlla Nooxoon dal di wax ne Yàlla na Yàlla weer ki nga xam ne dafa nekk ci gaal gi di rambaaje, maanaam di fen di rambaaje. Moom itam Yàlla na ko Yàlla jox wàllam. Moo tax muus moom itam saa boo déggee muy sëy rek, yaa ngi dégg moom itam foo tollu da fu mu toll rek moom itam mu ngi weer boppam, mu ngi yuuxu. Moom buy sëy moom itam mu ngi ñeew, mu ngi yuuxu moom foo toll rek, boo moom buy sëy rek mu ngi yuuxu moom itam loolu la ko Yàlla na too. Moo tax lépp loo xam ne yaa ngi koy rambaaje nit wala nga koy ree nit, baal xam ne yow itam Yàlla dana la ko nattoo. Mu ne wal kibru ak lan ak rëy. Wal kibru mooy rëy, mooy koo xam ne yow sa bopp rek, yow daal yow rek nga bëgg ñu lay tudd, waaye ñeneen keneen koo dégg ñu tudd ko rek nga wàccee ko. Ku lay tagg rek ngay bëgg, waaye képp koo xam ne wax na la dëgg sax boo tuut nga jël jaasi gor ko. Ku lay bàkk daal moom nga bëgg, ku lay yëkkati daay man, waaye doo bëgg mukk. Te yow nag yow rek yaa bëgg di kowee keneen, kuñ koweel ku dul yow rek nga gis sa bopp ca loola. Loolu mooy rëy. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne du dugg àjjana képp koo xam ne lu toll ni aw ñor ment, maanaam mu ngi ci sa xol bi ci rëy. Rëy du dugg aljana. Te bu ngeen seetloo ci misaal rek, tey rëy mooy diis. Tey bu kër di lakk, buy lakk daanaka la gën a diis moo fay des, la woyof yëpp dana génn, waaye la gën a diis moom moo fay des. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rëy moom kenn rek moo ko jegoo, mu Yàlla. Wala xoj bu ak yéem jëf.
Koo xam ne lu mu def rek yéem ko, loolu mooy xoj bu. Koo xam ne nii loo def yéem ko, su boobaa mën ngay naagu, da ngay gaaw a doylu ci li ngay def. Yonent Yàlla Muusa, xam sa xoj bu mooy aaw, mag ñi dañ koy wax aaw, waaye danañ koy wax yéem, yow dañ koy wax yéem jëf. Koo xam ne sa jëf ji lépp loo jëf ci lu baax rek danga cay toppaat di ko bay di ko bayaat, doo xool ci sa kanam nga ci loola dem. Te yonent Yàlla Muusa ci jamonoom nit ñi dañ daan gént, dafa daan gént di gis Yàlla. Benn bis benn waaye ci ñoom dal di gént gis Yàlla, mu ne ko Yàlla lépp mu Yàlla suñu borom bi dal di ko wax na ko lépp loo xam ne loo xëy njëkk gis rek su boobaa loola nanga ko lekk, la topp ci ñaareel ba ca la ngay gis nanga ko gas nga suul ko, ñetteel ba ci la ngay gis nanga ko làq suturaal ko, ñeenteel ba la ngay gis bul yàq, maanaam bu ñëwee laaj la nanga ko jox, juróomeel ba ca la ngay gis nanga ko daw comme ni ñu dawee gaynde. Ba mu demee mu lam yeewu rek lam njëkk jàkkaarloo mu nekk benn montagne, mu dal dem ba jub montagne bi ne dëgg-dëgg jaaxal ko lool, mu dal di arriéraat dem ba mu yàgg mu ne dëgg-dëgg Yàlla daal du ma sant mukk loo xam ne lu jomb la. Mu dal di waaxu rek, nu mu gën a jege montagne bi, montagne bi di gën di ndaw, nu mu ko gën a jege muy gën di ndaw, ba montagne bi ba mu sës ci montagne bi, montagne bi soppeeku benn waggu lem, mu dal di jël lem googu dal di ko lekk. Ñaareel ba dañ ko waxoon na ko loo njëkk a gis nanga ko gas suul, mu dal di gis benn satala wurus, mu gas ko suul wan ko gannaaw, gestuwaat ko gis ne sulleeku na, mu dellu dëppaat gas ko suul, mu wanaat ko gannaaw ñetteelu yoon ba mu gas ko suul, gestuwaat mu sumeeku, mu dal di continuer. Mu dellu demaat ba mu yàgg benn picc dal di naaw, benn picc dal di naaw ñëw làqu ko, baaxaañ bi wala céeli bi dal di topp koom, ñëw na ko kii de moom laa topp ci suba ba léegi xiif bëgg ko lekk, yaa ngi nii di ko làq, te dañ ko waxoon na ko lépp loo xam ne ñëw na ci yow bul yàq yaakaaram. Ba ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ te yaakaar a tax ñi ñëw, kii dafa ñëw làqu si ko ngir yaakaar pour mucc, kii moom itam topp picc mi te bëggut a yàq yaakaaram. Ba mu paree mu dal di nëbbu picc mi, dal di dagg moom ci luppam, dal di ko jox. Mu ne ko waaw asaf la mu dal waaw, maanaam mu dal di picc mi dal di ko làqu, baaxañ bi dal di ñëw moom itam pour céeli bi ñëw moom itam pour topp picc mi. Mu dal di jël ci luppam dagg ci jox céeli bi mu lekk, ba pare mu sowee picc mi, picc mi dal di raw. Mu dellu demaat ba mu yàgg mu jas dal di jasal benn médd, te dañ ko waxoon na ko juróomeel bala ngay njëkk gis, boo ko gisee nanga ko daw. Mu jal di gis benn médd, dal di daw médd ma, bañ ko koy firil nag mu dëppaat nag ci sama borom bi na ko dama bëgg na nga firil ma lii nga xam ne moom nga ma sant ma def ko. Mu ne ko waaw, bu njëkk ba la nga gisoon muy montagne ba, loolu mooy sa mer. Doomu aadama bu meree meram dafay toll ni montagne, waaye su muñee dafay mujj nekk lem, mu bànneexoo ko. Kenn gisagut mukk ko xam ne muñ nga ba pare di rëccu loo muñewoon, te Yàlla sax na ne inna Allaha ma sabirin, Yàlla nga ànd ak way muñi. Mu ne ko ñaareel ba mooy koo xam ne dangay jëf-jëf ju baax, soo jëfee sa jëf ju baax romb ko wéy na ko nit ñi wax, waaye yow bu ca topp da ko wax. Mu ne bu boobaa loo ko nëbbu nëbbu yow da ko nëbbu, soo ko loo ko nëbbu nëbbu moom Yàlla ci boppam moo koy feeñal. Moo tax bi nga ko suulee lu man ñaari yoon ñetti yoon yaa ngi koy suul, moo falaa bu moom Yàlla moom moo koy feeñal, waaye yow du ne yaa koy feeñal. Kon sa jëf ju baax ji yow na ko nit ñi wax da ko feeñal, waaye yow bul nekk di ndamoo sa jëf ju baax ji ngay def. Beneen bi ci des mu ne ko picc mi nga xam ne moo la làqu si woon noonu, maanaam tey lépp loo mën a yor, képp ku daw yow yaakaar si la pour làqu si ci yow, nanga ko dimbale nga suturaal ko. Képp koo xam ne ñëw na ci yaakaar yow yàq, donte yow xamula dara, li nga yor moom rekk nga yor, donte yor nga benn dépasse sax loo war a dépasse, nit ñëw na la dama ko soxla, Yow nga bañ a yàq yaakaaram nga jox ko ko, te yaakaar naa ne ku mën a dagg sa lupp jox ko ko, bon doo denc leneen loo koy joxe. Mu ne ko loo mooy misaal mi, misaal mi loo rek la. Mu ne ko ñetteel bi mooy fépp foo dégg ñiy waxee nit, juróomeel bi mooy fépp foo dégg ñi nekk ci dara di ko wax, loola mbedd la, dawal yow comme ni ñu dawee gaynde. Gis nga ko, bon yéem jëf ba tey baaxut. Wari yaawu ak ngistal. Ngistalu am na ñoo xam ne tey lépp lu ñuy def rek pour ngistal la. Su ñuy jëf dara fekk yaa ngi leen ay gis ca jëf ja ñi ngay góorgóorlu, waaye saa boo noppee da leen gis keroog la ñuy góorgóorlu. Buñ génnee ci mbedd mi mën na ñuy def comme nit ñi, waaye buñ génnee bu duggee ci seeni biir néeg def lu wuteeg la nga xam ne maanaam mooy jëf lu wuteeg la nga xam ne moom la ñuy wane, loolu mooy ngistalu. Bu ñuy mayee mën nañu maye lu bëree bëree bëri, fekk nit ñaa ngi leen ay gis, waaye bu ñu wéetee mënuñ ci dara dara ci maye. Maanaam lépp lu ñuy def daal gis ci ngistal lañ koy def, loolu Yàlla ni ci Yàlla musal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ëllëgee ñi nga xam ne dañ doon jëf di ko gistaloo, su ñëwee dañ leen amu leen fi dara, dem leen ci ñi ngeen doon gistalu ñi fay leen, ndax loolu ngeen ci bëggoon am ngeen ko, xool nañ leen, wax nañ ko, jeex na, loolu ngeen ci amoon, loolu moo doon seen fay ci àdduna. Wa sumaatu ak ndéggatal. Xam nga ndéggatal moom itam mooy koo xam ne looy wax rek bëgg nga nit ñi dégg ko. Yaa ngi wax ci biir nit ñi, waaye li ngay wax bëgg nga ñi ci biti dégg ko, nga leen koy déggale. Loolu am na ci ay nitam, Yàlla nañ ci Yàlla mosal. Loolu ci xeetu ngistal yi, ci xeetu ngistal yi la, ci xeetu ngistal yi ba tey moom itam. Loolu ñuy wax ndéggatal mooy koo xam ne lépp looy def rek bëgg nga nit ñi dégg ko, fekk nit ñi dégguñ ko rek amul a jàmm. Waaw, daa boo defoon lu baax ca marché ba, balaa ngay am jàmm da nga ñëw ci kër gi, waaye fokk nga rek da nga ndéggatal, da nga ko ndéggatal. Waaw, fekk déggutaloo la ko rek doo xam jàmm. Bon sumaat mooy ndéggatal, jëf lay ci jëf yoo xam ne moom itam jëf yu bon yi la. Wala sadu ak kañaan. Kañaan nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxasadu yaxkulu hasanaati kama taxkulu naara hataba. Kañaan dana lekk jëf ji rafet comme ne safar di lekke mat, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kañaan moom sax moom moo gën a bon ci mboolem yi ñu wax, kañaan moo ci gën a métti, ndax bu dee njaalo bi ñaayoon am na bànneex, dégg nga, donte bon na am na bànneex, dégg nga. Bu dee leneen yi ñu tudd yëpp donte bon na waaye am na bànneex. Bu dee njëstal bi la bi nga koy def nit ñi di ko tudd, xañ na dana la neex jamono ji ñu koy tudd, xam na bànneex. Bu dee rëy gi la, yooyu yëpp xañ na xam na bànneex ci àdduna. Waaye bii moom kañaan moom amul bànneex, ndax toujours ki ngay añaanee heure bu nekk Yàlla daf koy gën di yëkkati, yow sa xol di gën di jeex, da lakk-lakk goo xam ne doo ci mën dara, dara nga ci mënul. Moo tax yonent bi ne kañaan dafay lekk sa kumay, dafay lekk jëf ji rafet comme ni safar di lekk matt. Te ki kañaan sax moom dafa weddi Yàlla ba pare na ko Yàlla li nga dogal man d'accorduma ci, mooy dafa weddi dogalab Yàlla. Moo tax kooku moom daanaka sax moom Yàlla la déclaré guerre, ndax moom Yàlla dafa dogal ba pare mu ne ko Yàlla li nga dogal man ànduma ci, nii laa bëgg nga dogalee. Moo tax kañaan matt la, musiba la woo xam ne borom moo cee daanu. Dafa am kenn ci benn buur boo xam ne dafa nekkoon ak ay ñoñam, am koo xam ne buur bi daf ko jege lool, lu mooy def lu rek moom lay woo. Ndeysaan ñi xañaan mu jege buur bi ndax jikkoom ju rafet. Benn bis nag kenn ci gaa yi añaane ko lool ndax jege gim jege buur bi, dal di ñëw jaxase ko ak buur bi, na ko diw di gën yaa ngi ko ñoddi ci sa bopp ni, waaye ku la bañ la, lu nekk lay wax ci yow. Nee na yow sa gémmiñ gi dafa xesew, lu nekk mu wax ko. Mu ne ko moo wax loolu? Mu ne ko moo ko wax de. Mu ne ko waa boo paree woowal ma ko. Waa ji dal di mati mati ba togg ay laaj ak ñam yoo xam ne dafa am ay laaj ak ay soble, ñi lekk ba ci digg bi rek. Mu ne ko yow nag buur bi waxoon na ne nanga dem nga wuyu ko, man maa ko fàtte woon, booy boo gaaw daw léegi. Mu daw ne mu ngay wuti ndox moom raxasoo pour galaxndiku. Mu ne ko jaru ko, yow buur baa nga yàkkamte, yow boo demee rek da ngay taf sa gémmiñ gi pour bañ xet gi lor ko. Mu ne ko soble bi moo tax. Mu ne ko boo demee da ngay taf sa gémmiñ gi rek ngir bañ soble bi lor ko, waaw moo gën mu lay yàkkamte, parce que bi ma ko waxee yàgg na. Ah, waa ji dal di daw moom itam dal di xëyu buur ba. Bi ma xëyu buur bi, buur bi de wax ak moom, mu dal di jël loxo bi moom itam taf ko ci gémmiñam ngir bañ a lor xet gi ci buur bi. Buur bi na kii kat lañ ma doon wax ndekk dëgg la, waxoon na ma ne bu ñëwee li lay xamal ne dëgg la mooy bu ñëwee bay wax ak moom du bëgg jàkkaarloo yow, dafay jël loxoom bi taf ko ci bakkanam yi ngir sa xet gi, mu ne sa gémmiñ gi dafa xeeñ. Bi mu waa ji defee loolu rek, moom mu wax foog ne noonu la, mu dal di bind benn leetar. Te buur bi ku mos a bindal leetar jox la ko rek, Yónnee ko jox la lettre bi rek, yónnee la ko rek, maanaam dafa la koy may, maanaam dafa lay may alal, maanaam dafay maye alal. Maanaam keroog mere tax moom mu bindal boppam, waaye ku mos a bind moom ci loxol boppam rek pour may la xaalis moo tax. Bu dul loolu dafay joxe keneen mu bindal la ko. Mu bind nag ci mu mer nag ba bindal loxo moom ci loxo boppam. Bi mu ko bindee ci loxo boppam, waa ji ñëw na ko: man di demoon naa ci buur bi, waaye lettre la bind jox ma ci enveloppe bi. Bi mu ko bindee lettre jox ko, mu ne ko nee na naa ko yóbbul benn ci soldaar yi fële, naa ko yóbbul foofu. Mu ne ko xay, buur bi ko bind ci loxo? Mu ne ko xay. Moom mi ko doon añaane na ko xay, buur bi di ko mati mati na ko buur bi de lu mu bind ci loxol boppam moom pour may la alal la. Dal di ko topp naan ko may ma lettre bi, may ma lettre bi, may ma lettre bi, jox ma lettre bi. Mu ne ko comme yaa ma gën a soxla lettre bi, bon am. Moom mi ko doon añaane mu jox ko lettre bi. Ba mu ko yóbboo ba ci fa soldaar yi nekk, dal di jëkkati lettre bi jox ko soldaar bi. Soldaar bi dal di ko liir. Nu ko liiree ba pare na ko: ah, buur bi de nee na naa la rey, dagg sa bopp, fees la, jël sa der bi feesal ko ak xitax, yónnee ko ko. Mu ne ko duut, man de keneen la joxoon lettre bi. Mu ne ko man ki ñëw ki andi lettre bi la ma wax. Mu wax wax, mu ne ko ki andi lettre bi la wax. Dal di ko jël rendi ko, dal di ko fees, jël der bi feesal ko ak xitax, dal di ko yónnee ak buur bi. Ñu toog ay fan, mu gis ki nga xam ne moom la joxoon lettre bi pour mu yóbbu ko. Mu ne ko déet, yow du yow laa joxoon lettre bi, bon yow quand du yow lañ rey? Mu ne ko déet, man lu ma def bañ may rey? Mu ne ko waaw kaay, dama lay laaj, yow du yow yaaroon wax ne sama gémmiñ ngi dafa xesew? Mu ne ko buur, man mën naa la wax loolu, man maa ngi muslu ci wax la loolu, man ko la jox cër la, du ma la wax loolu. Mu ne ko bon lu mu tax loolu? Mu ne ko man de kii keroog, mu ne ko bon lu tax keroog bi may wax ak yow nga jël sa loxo bi di ko taf ci sa bakkan yi? Mu ne ko déet, ci sama gémmiñ ngi laaram taf, ndax dama kii moo ma woo na ma kaay nga lekk, may lekk, moo ma invité may lekk, ñam bi ma doon lekk dafa am soble, soble si xeeñ, ma war a raxasu sax, mu ne ma jarul ngay raxasu, buur bi da laa yàkkamti. Ma ñëw bañ loraa, bañ laa lor ci sama xetu gémmiñ, moo tax ma jël sama loxo taf ko ci. Mu ne ko, mu ne ma waaw. Ba ma biñ dee lettre bi jox ma ko, ma génn, mu ne ma lettre buur bi de lettre bu mos a bind ci loxol boppam pour may la alal la. Di ma man matee ba ma may ko lettre boobu, ma yóbbu jox ko lettre mu yóbbu. Mu ne ko te yow daan nga ma wax ne ma kenn ku ci nekk rek sa jëf moom la la yàllay fay, bon nag kii moom itam jëfam moom la ko yàllay fay. Bon kañaan yàlla nañ ci yàlla musal. Alxasadu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alxasadu la yusudu, kañaan borom du nekk mu ko sanga, yàlla nañ yàlla musal ci kañaan. Bon bokk na ci jikko yi gën a bon mooy itam kañaan. Waaw, moom moo gën a bon te bëri léegi nag lool. Waaw, rawat na borom xam-xam yi sax ñu ci rawati. Waaw, borom xam-xam yi ci bëri moom kañaan ñoo ko gën a def ñoom. Dégg nga, wal buxdu ak mbañel. Buxdu nag mooy mbañel goo xam ne danga koo denc, maanaam yaa ngi wan nit ki ne ko man ko la bëgg laa. Maanaam nekk tey nit ki génn am na ko génn àdduna, nga ñëw tey di ko jaale naan ko massa de, yow de li la dal métti na, lii ñoo ko bokk de, lii de moom wax dëgg yàlla moom nangam nangam. Soo génne naan mënutoon koo ñàkk a dal de, lii kii bu ko lii dalu toon rek nangam nangam. Loolu ak a bëri léegi. Waaw, booy mu yàqule alal wala lu mën a doon nga di ko ree naan ko lii de mëntu na mënu laa ñàkkee dal, lii na bu ko dalu toon rek nangam nangam. Kooku mooy buxdu, mooy mbañal goo xam ne danga ko bañ ci biir ba pare nag di feeñal na mel ni danga ko bëgg te bëggu la ko, te fekk na loolu ngay feeñal. Yàlla nañ ci yàlla musal. Dégg nga, wa ru'yatul fadli ak xool ba tam ngëneel alal xayri ci keneen, mooy nit koo xam ne koo gis rek ne man maa ko gën. Waaw, yow daal yaa gën ñëpp, yow daal buñ la taggut waxuñ la yow daal sa ngëneel buñ ko waxut bëggu la ñu wax ngëneelu kenn. Waaw, moom itam boo bokk ci yi nga xam ne koo gis rek ne man maa ko gën. Te inna akramakum indallah atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Loolu yonent bi, loolu la yàlla suñu borom bi tabaraka taala wax. Ki gën daal kenn xamu ko, yàlla moo gën. Ndax dafa am benn waay boo xam ne dafa doon tër bi benn kilifa sëriñam ba mu may ba mu am kasfu, jox ko benn tur woo xam ne bu ko liggéeyee yàlla jox ko kasfu. Bi ko yàlla joxee kasfu boobu nag mu ne ko demal, tur wi nag tooñ rek lay bañ, tooñ rek la tur wi di bañ. Bu ñëwee nag yàlla ubbil ko lépp lu mu bëgg a gis rek, yàlla daf ko koy wan mu di ko gis. Benn bis rek ñi wan ko benn de baar boo xam ne mu ngi nekk ci seen wet, ci seen koñ. Mu gis baar bi jigéen ñaa ngi dugg ak góor ñi di jaxasoo. Bañ xëyee rek ka njëkk xëy rek mu ne ko ñii ñoo bon, ñii daal ndekk ñoo bon, njëkk ñii lañ nekk, ñii di ku leen gën a yées amut. Ba mu nettali loolu rek ñi dal di yàlla dal di rocc siru ba, siru bi nga xam ne moo taxoon mu mën a gis, yàlla rocc siru boobu. Ba mu roccee siru bi mu toog toog mën a tut a gis dara, teneetut kenn. Ah, mu daal di dem ci sëriñam Na ko man daal li ma joxoon dafa mel ni daal damaa yëgatul dara, sirru bi daal dafa mel ni dañ ko rocc. Mu ne ko ah man de waxoon naa la tooñ rek lay bañ. Mu ne ko seetloo foo tooñee. Muy xalaat di xalaat mu yàgg, mu ne ko benn bis daal fi ma dalee daal, benn bis daal xëy naa xam ku ñëw di ma nuyu, ma di ko wax na ko baar bi nekk ci sama koñ daal ñoo bon, ndax dañ maa wan jigéen ñi góor ñi di jaxasoo dugg ci baar bi di génn. Ma xëy nag di ko nettali ko tudd leen ne ñoom ñoo bon, ndeke lii lañ fi nekkee. Mu ne ko yow kay xam nga ki nga tooñ, bon kooku rek ci nga mën a dem pour ma jéggal la. Mu ñëw ci borom baar bi pour jéggalu ko. Borom baar bi ne ko man itam du ma la jéggal mukk lu ne danga fay toog 3 fan yoo xam ne danga may jaayal sàngara. Ah bi wëlli Yàlla woowu nag muy sëñ daara bi mu waxee ne bu ko waaj waxee loolu, moom itam mu dem ci baar bi da jaay sàngara. Waaw, ku romb rek na yow kilifa gi moom moo fay jaay sàngara, kilifa gi moo fay jaay sàngara. Mu jaay 2 fan ba ci ñett, ba ci benn fan, 2 fan ba ci ñetteelu fan ba contrat bi dal di jeex. Waa ji na ko danaa la baxal, waaye balaa may baxal danaa la laaj. Mu ne ko yow ndax ñi nga jaayoon ci premier bi sàngara ndax gisaan nga leen fi di ñaareelu fan bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaareelu fan bi ndax ñi ngi ci jaay, ndax ñetteelu fan bi ndax gisaan nga leen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow Yàlla def la waliyu ndeyjoor, man mu def ma waliyu càmmoñ, man kanaa xamoo ne képp kuy naan sàngara sama baar bii boo fi naanee sàngara ci ngay bàyyee sàngara. Man fi laa nekk, képp kuy naan sàngara boo fi jaaree rek boo naanee dootu la naan, fi ngay doxee tuub bàyyi sàngara. Man may liggéey nga di ma liggéey nga di ma xas. Moo tax gis nga ko bés bëri na koo gis da ko xeeb te fekk na kooka lam xam ci Yàlla sax yow mi koy xeeb amula ko ci Yàlla. Moo tax Yàlla rek xam ki gën. Moo tax ku bëgg mucc rek da ngay jàpp ni doomu aadama yépp Yàllaa leen tànn. Moo tax Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas moom daraan wax naan man fi may xool nit kenn du fa xool nit di ko bañ, ndax fu may xool nit fu màgg la, ndax dafay gis ne moom kenn ku ci nekk rek Yàlla moo la xamal ci nam la xamalee, te la tax Yàlla xamal la ci la mu xamalee moom moo xam lu tax mu xamal la ci loola. Dégg nga, moo tax doomu aadama toujours boo ko xoolee rek rubbu si itam rey ne aqbaru wala aqsama billahi abraw, bari na borom sagar wooy romb di ko ñàkkal solo, fekk na kooka bu gëñee ci Yàlla rek lam gëñ la la yàllay def, te yaa ngi ko xeeb. Moo tax xeebel di gis koo gis foog na yaa ko gën, loolu it bokk na ci yi nga xam ne moo bon, baaxut. Moo tax mu ne wa ru'yatul fadli alal xayri, xool ba tam gënal ci keneen. Wala xam su ak regeju, regeju moom itam ci xeeti kii yi la, jëw yi la. Loo regeju nag moom bët a koy def. Waaw, lamsu ak regeju, regeju ak piisu. Waaw, regeju nag bët a koy def moom, mooy nit ki romb na, yaa ngi koy jëw, bëgg koy jëw nit ñi, balaa muy dugg ci biir nit ñi nga wañ sa bët bi wane na maanaam kii ngi nii nangam nag, loolu di ko doyadal, loolu ci xeet yooyu ci la bokk. Loolu nag bëri na ñu koy def. Waaw, kooku alquran sax wax na ne waylun li kulli humasatin lumasa, xuru mbugal ñeyal na ñi nga xam ne dañuy regeju ak ñiy piisu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala wal lamsu ak wal xamsu ak regeju, wal lamsu ak piisu. Piisu moom it ba tey rey sa benn bët bi wala nga ngubu ji sa gémmiñ gi, yooyu yëpp dañ koy sanru jëw la yoo xam ne jëw la boo xam ne moom itam ci xeeti jëw yi la. Boobu itam boobu Yàlla moom paree na la ñoom safara boo xam ne wax na ne waylun xuru mbugal, waylun li kulli humasatin, ñeexal na ñi nga xam ne dañuy piisu ak ñiy regeju. Waaw, ñi nga xam ne nii dañuy jëw ci seeni bët ak ci seeni gémmiñ, moom itam Yàlla paree na leen mbugal, dara jaru ko ci àdduna. Te loolu yëpp xeeb doomu aadama moo tax ñu da ko def. Wala xabasu ak fontu. Fo nag dafa bëri xeet. Waaw, fo moom am na yu dagan waaye am na yu daganut. Fo ak lan, maam di fo ak sa soxna di dàqanteeg moom di bëre, yooyu dagan na. Dégg nga, fo ci jël a fett di fett ngir lan, pour bu ëllëgee bu noonu islam yi jógee fekk yow ngay jàng fett ci loolu, loolu dagan na. Foo ngir lan, war fas di kursu di daw ak yi demee entraînement ci loolu, loolu dagan na. Maanaam yépp loo xam ne da nga koy def pour bu ëllëgee bu noonu ñëwee du mën a dal ci sa koow, nga préparé ko pour noonu islam yi bu ñu bëggee dal ci sa koow nga mën a am kàttan, fa boobu moom dagan na. Waaye fa bu dul boobu nag, fa boobu moom daganut. Dégg nga, dégg nga, ah waaw. Mu ne wala xabasu ak fontu, dégg nga, yooyu wa soxriyatu ak reetaan, maanaam nit ki ree nit ki, maanaam nit ki yàqule nga di ko ree, dégg nga, nit ki loru nga di ko ree, yooyu yëpp ci xeetu ree la. Te benn saaba ci benn ci wëlli Yàlla yi nee na benn yoon laa mos a ree nit ki sama dund, te bi may te sama dund naa lu yàgg, Yàlla fay na ma la ma doon reexee nit ki. Bëri na looy reexee nit ki balaa ngaa dee rek Yàlla dana la ko nattoo. Ndax nettali naa la léegi muus li ko dal, ree gum roon ree xaj Moo taxoon la ko dal dal ko. Dégg nga? Waaw, xajit ñàkk a topp ndigal moo tax la ko dal dal ko, waaye muus mi roon rambaaje di ko ree moom itam la ko dal ci la ko dalee moom itam. Man reete lépp looy reexee nit rek baal xel ne loola ak lu mu mën a doon, bu fekkee danga ko koy reexee rek Yàlla dana la nattu ca nattu boobu. Bu fekkee nit ki dafa nekk ci lu du noonu, yow lañ la wan yow jullit bi, soo ko mënee woo nga yedd ko, nga yedd ko, waaye wala nga ñaanal ko Yàlla mu bàyyi lam nekkee, waaye bul ko ree ca loola. Bari na looy reexee nit far Yàlla mujj nattu la ca lam ko doon reexee. Dégg nga? Wasina ak njaalo. Njaalo moom itam baaxul. Njaalo mooy lan? Mooy nga ànd ak beneen soxna boo xam ne bu dee góor moo ànd ak beneen soxna boo xam ne du sa soxna, bu dee jigéen nga ànd ak beneen góor boo xam ne du sa jëkkër. Loolu mooy njaalo. Moom itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne njaalo am na ñetti bàkkaaran ci, ñetti bàkkaar yi ngi ci. Bàkkaar yi ci nekk mu ne dana waral nit ki leer ak kanamam dafay dem. Dégg nga? Dana waral leer ak kanamam dafay dem. Ñetti bàkkaar, maanaam juróom-benn la mbir ñoo ci nekk. Juróom-benn mbir yi, maanaam ñett yi fii ci àdduna la. Maanaam ñetti mbir yi ci nekk mooy lan? Mooy dana yóbbu leeru kanam, du am leeru kanam, dana ko yóbbu. Ñaareel bi it du am wërsëg, wërsëgam dañ koy dagg. Ñetteel ba it maanaam dafay gàtt fan. Bon, njaalo moom loolu lay andi, dafay gàttal nit fan, fan du gudd, fan du gudd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg nga? Dégg nga? Moo tax ku njaalo sax te am ku njaalo te amula soxna, maanaam li ñu wax mooy nañ la dóor 80 yar. Bu fekkee ne dafa njaalo ba pare fekk moom am na soxna, bu boobaa kooku dañ koy def raj ma, dañ koy jam, maanaam ñi gas pax ba mu xóot, ñu dugal ko ci ba bopp bi tolloog kéem, ñi da ko jam ay xeer fekk bu muy génne àdduna. Gis nga am na benn rab ci rab yi, rab boobu ñuy baaxoñ, ba rab boobu ñu naan baaxoñ, nga xam ne moom moo njëkk a won doomu aadama nu ñuy suulee nit. Moom ba tey jii suñ amee ñoom ñoo xam ne dañoo njaaloo ci picc yooyu, rab yooyu, bu ñu amee ku njaaloo ci seen biir, ñoom ñëpp koy wër di ko cob ba mu dee. Ñoom noonu lañ koy def. Waaw, ba dañ koy cob ba mu dee. Rab boobu moom ba léegi moom mu ngi àtte woo àtte sariya. Moom kuñ moom tey rab boobu moo bi Haabil ak Xaabil biñ jotee ñoom ñaar ba bañ rayante, la ca xew yëpp xew ci, nga xam ne ñi Haabil xamoon naka lay def, baaxoñ ji moo naaw ñëw doon xeex ak morom ki, rey ko ba pare, ba mu ko reyee wàq ba mu xóot, mu jël morom ki gas ko ci, suul ko ci ba pare. Ci lañ doog a mën a xam doomu adama naka lañ koy suulee. Ma ne rab woowu ba léegi ñoom ku njaaloo ci seen biir, dégg nga, benn dañ la soppi defal la màndarga, wala buñ la defalee màndarga boobu dañ ko defal màndarga, ngay gis ne picc mi dafay soppee ko amaat beneen couleur bu bokkut ak couleur nit ñi, couleur yeneen yi, ba pare wëlbati ko, ñoom ñëpp dañ koy wër di ko cop, di ko cop ba mu dee. Su dee ba pare ñoom ñu wàqaat gas suul ci ko fa dem. Kon gis nga ko, picc mu yéemee ngi noonu. Xam naa nit ñi seetlu wuñ sax loolu. Dégg nga? Wa nasru ak xool ila ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen. Maanaam jigéen di la romb nga di ko xulli bët, di ko xulli bët, di ko xulli bët bay mbëkk sax miir yi far. Waaw, fi ne nag moom, wala sax kuy ñëw nga naan ko lalal naa la, yooyu yëpp islam da ko tere. Waaw, dañoo la ajnabiyati jëm ci watala su ak bànneexu bi kalaame ci waxam ja. Fi ne nag loolu ak bëri. Waaw, yaa ngi koy xool ne boo ko xoolul sax mu ne da ngaa añaan. Ki solu sax mooy bëgg ñu xool ko, boo ko xool mu ne da ngaa añaan. Waaw, sa li nga sol sipp bi jot naag, li nga sol naay naag, yooyu yëpp islam dala ko tere. Xool bu njëkk bi nag moom islam may na la ko, waaye bu fekkee ne dafa wëlbati la ci tegaat, loolu islam daf la ciy bindal bàkkaar. Moo tax mu ne illaa ajnabiyati jëm ci jàmb bu jigéen, watala su sa ak bànneexu bi kalaame ci ay waxam, wala muy wax yaa ngee jaay soxna si rafet na. Bari na ñoo xam ne tey góor ñoo xam ne tey ci jigéen la ñuy jënd, waaye du jënd ci góor. Moo tax ñaari góor ak jigéen fu ñuy jaayee, jigéen gi mooy gën a jarle ci góor gi, ñooy dàqa jaay fuuf. Parce que lu tax loolu, ñoom bu ñuy jaay bari na kuy jënd ci ñoom, fekk na bànneexu ci seeni kàddu moo tax ñi ki ñi moo tax daanaka ñoo dàqa jaay fi ni ñooy gën a jarle. Watala susu bànneexu bi kalaamee ci ay waxam. Dégg nga? Wa akalu amwaali naas ak lekkaale ni nit ñi bi xariti bi nafsin ci lu teeg bakkan. Yaa ngi lekkaale nit ñi ci teeg bakkan, maanaam yaa ngi nekk ci sa bureau.
État baa ngi lay fay, yaa ngi fay ko par weer, waaye teewut ku am dossier am ñëw, bu amee dossier ñëw, bu ñëwee nga ne ko waaw, soo ma joxee nangam mën naa la cee dimbale. Kii mu nga tribunal, nga ne ko mën naa la cee dimbale soo ma joxee nangam, te yow yaa ngi fayee ko weer ba pare wëlbati ko di laajaat kii xaalis boo xam ne yaa ngi ko koy laajaat, boo xam ne ñàkk pexe moo tax. Wala nit ki def na benn problème, dégg nga, fi ne nag ci lim gën a bëri mooy safari ci la gën a bëri. Yaa ngi dawal, def nga benn faux pas, dégg nga, ñu war laay bindal nga dem fay ca direction bu mag ba, waaye ñi teg la loo xam ne nii fi ne maanaam da nga koy joxe foofa ñoom, te ñoom ci seen poste lay yem. Yooyu yëpp ci xeeti lekk alal nit ki bi xayriti bi nafsin ci la bokk. Wala nga ragal loo ko, wax ko lu nekkut ci moom, tiitloo ko ba mu jël alalam di la ko jox, loolu it bokk na ci li haram. Waaw, mooy lekk loo nit ki bi xayriti bi nafsin ci lu teeg bakkan. Waaw, njàqare rek ak tiitaange moo tax mu def ko, waaye du sago moo tax mu def ko. Wa aklu ak lekk bi safaxati ci rëmmu. Waaw, danaa la defal dara, maanaam tey mu ngi mel ni tey rëmmu nit ki dafa yaatu, bëri na, maanaam comme ni ma ko waxee, maanaam tey nit ki am na jafe-jafe, bi ma amee jafe-jafe nit nga mën koo dimbale ci te dara du xew, nga ne ko nag balaa ma lay dimbale danga may jox temps, soo ma joxee temps ma def ci nangam. Dégg nga, sa ko am nga conteneur ñëw na Sénégal, conteneur bi nga xam foo war a jaar mu dëgër, nga xam koo jaar jaar ci mu ne laa danga may fay, soo ma fayee ba pare ma doog lay dimbale, te moom mu mënoon a jaar foofu dimbale la te saa nga fay ko. Dégg nga, wala sax ñoom ñoo koy dëgëral, te ñoom ñi koy dëgëral yëpp kenn kenn, ñoom ñëpp dañoo bokk benn mbuus bi, kii dafay ñëw dëgëral ko ba pare kii wëlbatiku na la soo ma joxee nanga mën naa la ci dimbale, te ñoom ñaar ñooñu ñoom ñoo bokk ñoom ñëpp benn kees gi. Yooyu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy yaa ngi koy lekkuloo bi safaati ci ram. Dégg nga, aw bi diini wala nga di nga wala aw ci di aw bi diini wala ci diina. Waaw, aw bi diini wala ci diina, yaa ngi mbuboo diina di lekk ci diina. Dégg nga, bëri na nag léegi soo ma defalee nangam ne sax dañuy diggee àjjana, àjjana sax am na ñu koy diggee, te loolu àjjana ba Yàllay tabax aljana kenn jox ko benn birig. Dégg nga, lekk ci diina wala ngay wër di campagne ci diina. Dégg nga, na li gën a bëri da ngay jëfi ne ñoom dañoo am na ñoo xam ne tey seen immeuble yi ñu tabax tey ñu ngi ko jëlee ji Arabie Saoudi, te buñ demee la ñuy déclaré ay plan yi jumaa la ñuy déclaré, ak ay plan yi jàkk, ak ay plan yi teen, ak ay plan yi ñoo xam ne dañoo néew doole fii ci réew mi ak ci yeneen. Dañuy dem photo ko, caméra ko, nga foog ne dañ la nay ñëw pour dimbale, ñëw ci sa daara filmer ko ba mu baax, dégg nga, wala mu dem ci yeneen jotaay yi filmer ko ba mu baax, wala dem ci kër yi yàq yi filmer ko ba mu baax, dem ci néew doole yi jël leen, nga foog ne dañ lay dimbale, fekk na dimbale wuñ la, waa ñoom seen bopp la ñuy dimbale. Suñ demee bitim réew jëm fa tàllal ko, ñu jox leen xaalis bu weex tàll, su ñëwee def ko ay immeuble ñoom di ko moom, te duñ def ci daara yi dara. Loolu ak bëri léegi, mooy tax loolu aw bi diini, waaye yaa ngi lekk ci diina. Dégg nga, wa taaxiru salaati ak yéex a julli an awqaatihaa ci loolu waxtu, loolu na yar boobu moom danañu dal ñun ñëpp. Waaw, wa taaxiru salaati yéex a julli an awqaatihaa walis waxtu wa, maanaam waxtu wi jot na ci lu ngànta nag laa wax, ma leeral leen, ndax yéex a julli ci lu waxtu wa dafa ba bàkkaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maanaam waxtu wi jot xamula benn ngànt te julli wala ca waxtu wa, mu ngi mel ni maanaam moo gën a bon ànd ak sa way jur wi la jur fanweeri yoon, loolu ko gën a bon. Ñenn ñi ci bëccëg a weeru koor, maanaam li ànd ak sa way jur di bon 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 bon, ah maanaam yéex a julli moo ko gën a bon. Mu ngi mel ni koo xam ne way juram wi ko jur moo ànd ak moom fanweeri yoon ci bëccëg, loola li mooy bon bon lee ko gën a bon. Li am maanaam yéex a julli nag ci lu ngànt, ngànt nag yii rek la: feebar ngànt la, nelaw ngànt la. Ngànt feebar nelaw moom duñ la bindal bàkkaar fekk ba nga yeewoo, maanaam booy nelaw fekk ba nga yeewoo moom duñ la bindal bàkkaar. Waaye nag boo xasee ba yeewoo nag leneen loo ci tegaat te demula julli ji moom bàkkaar yi commencé na. Kon loolu ñi xam ko loolu bon tey ci ngànt yi la. Ki feebar ba mënta jóg pour julli, loolu yéex a julli gi li ko waral lu feebar moo tax wala nelaw moo tax, loolu ngànt la. Wala dafa am dama doon dimbale nit kuy loru ba tax ma yéex a yéex, loolu ngànt la. Ngànt yi daal ngàntam daal mooy am, waaye bu fekkee ne amula benn ngànt moom yéex a julli bàkkaar la ci yow. Moo tax mu ne wa taaxiru salaat ak yéex a julli xam na awqaatihaa ci lu waxtu wa. Kon Baax na foofu, baax na. Kon ma tartibal la ko rek. Waaw, wa yaxaramu dana xaraam ali ci mukkalaf alkasibu fen, wal xiibatu ak jëw, wa namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wal xoj bu ak yem jëf, te moom la ñuy wax aaw, wa riyaaw ak ngistal, wa sumaatu ak ndéggatal, wala hasadu ak kañaan, wal boxdu ak mbañal, wal boxdu ak mbañal, wa ronyatul fadli ak xol batan nga ne xalal xayri ci keneen, wal xamsu ak regeju, wal lamsu ak piisu, wal habasu ak fo ak foxantu, wa soxriyatu ak reetaan, reeju bëri dafay wowal xol, wa sinna ak njaalo, wa nasru ak xool ila ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen, wa talasusu ak bànneexu bi kalaame ci ay waxam, wa akalu amwaali naasi ak lekkaalil nit ñi bi xëri bi nafsin turu teeg bakkan, wa akalu ak lekk bi safaati ci rëmmu, aw bi diine wala ci diina, wa taqilu salaat ak yéex a julli an aw xaatiya walis waxtu wa. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.